Raw gadu baa ngi noonu. Ndeysaan, diggante Doomu Gandiaye moo ñëwoon ginnaaw en jaune, Gane bu Mbassis en rouge. O Gane Ya Selbé Mbassis, Doomu Gandiaye. Koni Mbayang Loum, nee naa la Mbayang tey cosaan la dugg de. Gane Doomu Gandiaye, koni xale yaa ngay bëre waay. Waaw, gars yi, seen combat ba yàgg na ndeysaan, waaye demi-finale la, kenn bëggul asaaloo sa lamb. Arbitre ba ngay wax ak ñoom passivité, waaye dinañ daje, yàgg yàgg dañuy daje. Ndeysaan, Doomu Gandiaye, Gane Mbassis. Koni Gane, Gane Mbassis, Doomu Gandiaye ñoo nga ca de. Gane sàcc na tànk ba. Ndeysaan, ñoo ngay bëri loxo, moo koy kor. Gane na koy kor, daf ko bëgg a lonk, wër ko ndombo, waaye moytul mboot. Gane Ya Selbé Mbassis, Doomu Gandiaye. Gane ak ca wet ba, daf ko bëgg a teg, mais moytul ma mboot de.
Gane Ya Selbé, Doomu Gandiaye. Waaw, temps ba jeex na, dañuy dem pause. Waaw, dem nañ pause, ñëwaat. Demi-finale raw gàddu diggante Doomu Gandiaye Thiès en jaune, Gane Ya Selbé Mbassis en rouge. Gane Ya Selbé, Doomu Gandiaye, ñoo ngay bëre loxo. Ndeysaan, Doomu Gandiaye, Gane Mbassis. Gane, Doomu Gandiaye war na ko koni. Xale yaa ngay bëre de. Quel demi-finale, quel combat! Doomu Gandiaye koy fàq, Gane ak sa suuf, mboot takk lay doon, caxabal xatar bi wala lan mooy am? Ndeysaan, xale ya bëre nañu bëre bu rëy waay. Quel combat! Ñoom ñaar ñi ku ci génn, ah, à suivre. Waaye ñoom ñaar ñi ku ci génn war nga mën a def affaire de diggante Doomu Gandiaye. Ndeysaan, waaw, Doomu Gandiaye, Gane, ndeysaan, ñoo ngay bëre lu rëy. Dinaa la ñoom ñaar ku génn ci combat bi, à suivre. Gane, Doomu Gandiaye koni. Wa actuellement nag, nga xam ne mooy Gane bu Mbassis mooy actionné. Action yi fi jot a am yëpp moom moo koy def, ndeysaan. Waaw, waaye Doomu Gandiaye day résister, c'est normal. Gane Ya Selbé, Doomu Gandiaye, demi-finale raw gàddu. Ndeysaan, ku daan ñay bu Ngoundiane moo lay xaar final. Gane, waaw, cey li, ndeysaan, xale yaa ngay bëre combat bu neex waay. Gane a koy songale, waaye xale yi bëri nañu, ndeysaan, am nañu mérite. Ki daan ak ki daanu yëpp, ndeysaan, am nañu mérite ndax bëri nañ luñ mën. Waaye temps bi li ci des bëreetul de, ay seconde moo ci des. Gane Ya Selbé Mbassis, Doomu Gandiaye ci dernier virage bi. Gane war na ko ndombo, Gane war na ko ndombo, waaye jeexagul ba tey. Xale bi taxantaan la ne Doomu Gandiaye mi.
Quel combat! Waaw, temps ba jeex na. Doomu Gandiaye, Gane. Vraiment, machallah. Ndeysaan, Gane Ya Selbé Mbassis. Ndeysaan, génne na Doomu Gandiaye par point, nee na fii mooy borom. Waaw, mais décourage kenn Doomu Gandiaye. Lan moo xew? Pause lañ dem wala? Temps bi jeex na, 10 minutes de combat, dernière 5 minutes bi. Gane Ya Selbé moo dirigé combat bi yëpp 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 tout. Ñu déglu arbitre di wax. Arbitre daf leen di mayaat temps. Xanaa avertissement léegi amatul ci lamb. Ah, doy na war de. Man foogoon naa combat ba jeex na, parce que bëri nañ 10 minutes de combat, kenn amul avertissement si ñoom ñaar. Waaye boo seetee deuxième 5 minutes bi, nga xam ne mooy Gane bu Mbassis moo dirigé combat bi, moo bëre combat bi ba mu jeex. Avertissement amul, dara amul. Donc leen mayaat 3 minutes de combat pour départager leen. Ah, man de joxe woon naa victoire ba pare. Arbitre sifflé waat na. 3 minutes lañ leen ay départager leen. Avertissement nekkul da ngay xaar ba mbër génn saako nga jox koy jox avertissement. Ñaari mbër bu ñu bëre dina am kuy actionné, keneen ki di replier. Kon avertissement da nga ko war a joxe ci biir combat. Waaw, ñoo nga ca waat ba tey diggante Gane ak Doomu Gandiaye. Gane doomu Jordan wala Doomu Gandiaye moo ngi koy tegal 16. Doomu Gandiaye daan na Gane. Waaw, ndeysaan, Gane Ya Selbé daa forcé action ba Doomu Gandiaye daan ko. Doomu Gandiaye en finale. Waaw, Doomu Gandiaye daan na Gane Ya Selbé. Doomu Gandiaye en finale. Kon final raw gàddu dañu am diggante Doomu Gandiaye bu Thiès ak ki nga xam ne mooy Ñay bu Ngoundiane.
TV don't give me that, give me.